Sama jabar day def heure bu ayee, man ak moom dañuy jël suñuy dëbës dem yendu ko sama yaay, añandoog moom, reerandoog moom ba guddi, nu taal suñu oto maak suma jabar ñibbi suñu kër. Affaire boobu muy fierté ci moom. Bi sama baay doon dund laa ko daan def ak moom. Bi sama baay génne àdduna ci laa ko continuer di ko def ak moom, te boobu ba tey dama cee gis yokkute ak njëriñ, ndax waajur kenn mënu ko fay. Donc nanu fexe ba bégal ko moom mi nga xam ne mooy suñu waajur bu jigéen, te xam ni yaay ju mel ni moom yombul.
Alors Doudou Ndiaye Mbengue, bu ñu jógee ci élément bi, dañuy dem nag maanaam dem seeti moment yi nga xamante ni yaa ngi dem seeti maanaam parrains yi ak marraines yi, maanaam ñi nga xamante ni ñoom nga tuddee bis bi. Moment yi nga xamante ni yaa ngi dem di seeti maanaam personnalité yi nga xamante ni ñoom nga tuddee bis bi, dem nañ seeti maanaam quatrième personnalité de l'État mi madame Aminata Tall, dem nañ seeti aussi tamit ki nga xamante ni moo di Mariama Sarr, madame Mariama Sarr, ministre, ñu koy nuyu, donc ak d'autres personnalités yi nga xamante ni dem nañ seeti leen ngir préparation.
Jóg leen yëngu Sénégal, jóg leen taxaw. Macky Sall mu Adja Kumba ci mboog bu ko neexee lëpp mbee bilaay Macky am na ndam. Alpulaar yee jóg leen taxaw.
Dañoo jël mbattu bi delloo ko ca kaw layu ba, ndax bu ñu waxee Doudou Ndiaye Mbengue wax bés bi nga xam ne moom lay def le 5 avril, mu ñëw nag fii ci ajar kër Ajaratu Cuuj Jóob, jël na mbattu ba delloo ko ca kaw layu ba. Ndax xanaa loo gàtt gàtt nopp dégg nga woy wu rëy wi nga xam ne moom la woyoon yaay ñang, yaay jee ñang. Xanaa loo gàtt gàtt nopp dégg nga woy wu rëy wi nga xam ne moom la woyoon Papis. Xanaa loo gàtt gàtt nopp dégg nga woy wu mag wi nga xam ne moom la woyoon ki nga xam ne mooy Faafu Ñang. Loolu tey bu waajee bés bi 5 fan ci weer avril, mu ñëw fii ci kër Ajaratu Cuuj Jóob, jël na mbattu ba nag delloo ko ci kaw layu ba. Waaye bés Doudou Ndiaye Mbengue bii bés la bu mag de, ndax nag nañu fàttaliku nag ne bés la boo xam ne keroog ba fa Macky Sall jógee nag ca bés ba, ca congrès ba, jaar ci bés ba nag dagg gâteau ba, keroog la dugg ca palais de la République.
Aminata Sall.
Hommage la boo xam ne daf koy rendre suñu président de la République, le président Macky Sall. Muy xaritam, muy càmmiñam, moom mu nekk le chanteur de notre pratiquement chanson de la victoire au cours de la campagne électorale bi nga xam ne moo passé, te avec une voix macha Allah retentissante. Yàlla na ko ci Yàlla lafal cat. Muy nit ku baax, ñu xam ko ci fidélité am ak jàppam gi mu jàpp président, jàpp ko képp koo xam ne nag dafa ànd ak moom. Man loolu laa ko nawee, ndaxte opposition dafa metti, campagne électorale yàgg na yàggul mais metti na. Kenn ku ne xam nga ko, parce que doo nelaw, doo noppalu, sa doole ak sa kàttan ak sa yéene daf ciy sori ba nga xam ne daanaka da nga ciy jeex tàkk. Kon nag moom suñu accompagner ci loolu, muy guddi muy bëccëg, man seede naa ne recevoir naa ko Jurbel ay boor yu ñu nekk ba ay 4 heures du matin. Te su ko neexoon mu ne waykat rek laa, way naa ba pare, kon nañu teg def playback wala nangam nangam, defe naa noonu ngeen koy tuddee. Mais il tenait à être présent, nekk ak ñun. Muy lu ñu neex di ñu bégal. Parce que bégte boobu ñu ciy bég mooy tax ñuy wàññi suñu stress yi ñuy àndal ak coono bi nga xam ne moo ñu ciy dal. Te lépp nag rek pour bégal askan wi benn bés, fexe ba nga xam ne seen bëgg-bëgg ak seen métit day wàññeeku, waaye seen bëgg-bëgg Yàlla mottali ko. Kon àndandoo boobu, accompagnement bi mu ñu defal def, parce que defal na ko président Macky, sunu càmmiñ, Yàlla na ko Yàlla fay ci li muy liggéey. Te kenn ku ne looy def dañuy ñaan Yàlla mu barkeel, ndax barke rek moo am solo. Kon sa liggéey bi Yàlla na barkeel, li nga jublu sumb ko aussi Yàlla na ci Yàlla may ndam mu weesu sa njort, ñun ñëpp ñu fekkee ko, te Sénégal ak Afrique ak monde bi yëpp béggee ko. Comme léegi alhamdulilah macha Allah, avec les médias événement yëpp fépp lay dem. Kon nag Yàlla na ko ñëpp bëggee, Yàlla na ko yëpp ñëpp fekkee. Kontaan naa ci trop.
Waat naa ni kii moo am.
Woon na ci jamono yooyu artiste bu toog ci télé di ko wax. Mu koy wax ci président Macky Sall ak ànd bi mu fas yéene ànd ak moom. Mu metti woon lool ba nga xam ne am na ci conséquences yu bare yoo xam ne moom mi dund na ko ndax féete gu mu féete ak président Macky Sall. Kon suñu demee ba tey, booba laa ko porté man. Bu ñu demee ba tey jii Yàlla defal ñu ndam, mu aye bés boo xam ne daan na ko def di ko def ay at ci ginnaaw. Tey mu ñëw war koo def ba pare cëral ñu ci, du ñu def lu dul ñaan Yàlla fekkee ko d'abord tatal ko. Di leen wax ne rek bu bés baax bu soobee Yàlla benn jigéen du des ginnaaw. Ñi ñaa ngi koy pare te ñëpp dinañ ko wuy si incha allah. Waxuma la APR, mais au delà de l'APR, jigéenu Sénégal dinañ wuy si Doudou Ndiaye Mbengue. Artiste la nag, macha allah, ndax bu wëyee rek ku dégg rek di nga xam ne kii artiste la. Kon dafa boole atu yoo xam ne Yàlla na ko Yàlla lafal cat, fu mu wootee nit ñi dinañ ñëw wuy si ko. Kontaan naa trop tey nag ci bés bi, ndax da ngeen ñëw fekk ma may julli, ma julli ba pare, te bu ngeen ma fekkoon ci biti ma dugal leen feneen, waaye da ngeen maa fekk ma toog fii. Sëñ Saliou Mbacke sama yaakaar tey ak ëllëg nekk nii, te moom loolu la ma jàppee. Lii du hasard. Doudou Ndiaye toujours daf may wax ne ma sëñ Touba laa la jàppee. Kon bu ngeen ma fekkee fii, kii mooy sunu seede, borom got ak mbuur. Kon nag borom bés bi, ki nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, Yàlla nañu boole defaral bés bi ba bés bi bokk ci bés yi gën a barkeel, ñu am ci ndam lu wees suñ jot ci daraje sëñ Touba, te day am sax soobee.
Ndax dafa laaj boo ngeen organiser, dafa laaj ngeen dem jóg seeti nit ñooñu ngir nu mën a jàpp ci bis yi.
Waaw Sidaat, xam nga du Njaay Mbengue lan mooy problème am? Mooy mënul wax nit ku ko defarul dara, mënul taxaw di ko gërëm. Te man sama problème maanaam mooy nit ku ma defal lu baax rek lay gërëm. Te gis nga bi ñu demee seeti Aminata Tall, li mu jëflante ak man, li mu wax ak man, donc loolu dafa am importance. Bés bi dafa màgg, dafa rëy. Ki lay yëg ba recevoir la ci, dimbali la ci, kooku mënoo ko fay. Te Aminata Tall, présidente Aminata Tall, loolu la def ak man. Donc muy kilifa di quatrième personnalité de l'État. Donc ma koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal moom Yàlla, Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram ci barke Seydina Mohamed. Lii ko président dox jox, Yàlla na oyof ci moom. Aminata Tall daal ku baax la.
Nu jóge ci Aminata Tall, seeti nañ aussi Mariama Sarr, ministre. Nu bëggoon tamit nga wax nu sa diggante ak moom.
Waaw, xam nga ministre Mariama Sarr, xam nga boo gisee lu may def lu ne boole ko ci, lu may def lu ne dugal ko ci, moom dafa yëg Doudou Ndiaye Mbengue. Moom dafa xam kan mooy Doudou Ndiaye Mbengue. Mariama Sarr moom ma njëkk a jox billet Màkka, ma yóbbu sama yaay mu ziyaare ji yonent bi ak devise. Donc ma jël doom tuddee ko sama sët, kooku mi ngi suma kër, sama sët la, am na léegi un an et demi. Loolu xam lan ma ko waral? Yëg-yëg bi mu am ci man, loolu laa ko delloo njukkal, parce que nit ki la jël mag billet Màkk jox la ni la yóbbul sa ndey, te yow loolu rek moo nekkoon sa rêve ci àdduna, kooku mënuloo ko fay. Kon Mariama Sarr ma koy ñaanal Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Saaliw mi nga xam ne ni moom la yaakaar, ñun ñëpp moom lañu yaakaar. Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel ci digganteem ak président de la République, Yàlla yokk ndamam. Maa ngi koy gërëm, di gërëm mbooloo mi mu fa yónni ñépp, gis naa ko ak jàppale bi ma jàppale si daal, kooku mun ma ko fay.
Mbokk yi, ni ngi leen di nuyu ci 5 sur 5, di leen gërëm bu baax a baax ci 5 sur 5. Lii lépp li ko waral mooy le 5 avril bii nu génn ci Théâtre national Daniel Sorano. Doudou Ndiaye Mbengue, le 5 avril te it moom na ñuy waxtaanee ba tey. Ba nu jógee ci loolu, nu dem seetaane la ci répétition yi nga xamante ni moom nga defee ca Douta Seck. C'est parti.
Répétition yi ni gis fii, maanaam dañuy gis ngeen di jouer lu yàgg, après ngeen jékki-jékki ngeen di wax ay non, arrête, non, taxawal. Moment bi lan la au fait? Lan la da ngeen di def ay recherche, lan la?
Waaw Sidaat, xam nga moment bii nag moo gën a metti sax spectacle. Waaw, parce que moment bii da ngay bo tuuti da nga am stress. Parce que lu tuuti daf lay énervé, parce que da ngay bëgg def toujours de plus quoi. Maanaam da ngay bëgg a def toujours lu ëpp sax yow sa yéene. Parce que nit ñi nga xam ne nooy ñëw di la seetaan, boo sañoon buñ fa jógee dañuy am fierté aussi, dañuy bég. Sa spectacle doo bëgg lu ko yàq, bëggoo sa way accords yi jaxasoo, bëggoo am benn amoo am benn problème ci côté arrangement. Parce que man boo gisee souvent bu may répéter damay mel ni maa ngi sur scène, parce que li gën a am importance ci répétition mooy li ngay répéter moom nga war a jouer. Donc loolu dafa nekk loo xame ni doo ko kafe, doo ko caaxaane. Boo defee moins de fraction rek, am na bu sa xel dalul, surtout ci répétition bi rek, spectacle mën na échouer. Donc loolu moo tax boo seetee au fond, répétition moo gën a metti sax spectacle.
Répétition moo gën a metti spectacle.
Bokkul.
Parce que je peux dire ci ngay trouver ay mélodie wala technique yi nga war a jouer, air bi nga war a woyee.
Morceau yi nga war a way. Donc yaa ngi koy def ci répétition. Yaa ngi xam ban, yaa ngi calculer aussi ban time nga war a def ci spectacle. Am na sax ñetti morceau yoo xam ne nga jour soirée bi joué wu ma ko, tellement que boo nekkee artiste aussi am na say moroomu artistes yoo xam ne bu ñu ñëwee il faut nga jox leen micro. Mais am na ci ñoo xam ne peut-être doo leen mën a dagg. Mais gi nga ngoone bi ñuy waxtaan ci time bi, dafa ma wax carrément morceau yi lu mu gudd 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 warul dépasser 7 ou 8 minutes. Donc parce que boo ko defee rek, morceau yi nga war a jouer yëpp doo ko mën a jouer. Te y a des morceaux yoo xam ne ni comme morceau bu ci mel ni Tukki Ndaw, joué wu ma ko. Bu ci mel ni Njukkeel, joué wu ma ko. Boobu mooy deuxième morceau bi ma way président Macky Sall. Donc ak ay yeneen morceaux yoo xam ne ni répété woon naa ko, mais temps bi xoolal, soirée bi dem na presque ba 5 heures du matin au Théâtre national Daniel Sorano. Ban anniversaire nga mës a gis mu dem boobu ba boobu heure? Loolu du dara lu dul bëggoon bëgg rek def toujours wane ni Doudou Ndiaye Mbengue am na pour bégal doomu Sénégal mi fi nga xam ne fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, laa doon wan démb kan mooy Doudou Ndiaye Mbengue. Parce que te loolu ci répétition bi laa amee confiance bi pour mën ko mën a génnee pour nit ñi xam kan mooy Doudou Ndiaye Mbengue. Mais bu répétition bi échoué woon rek, dina daf may baissé, te boobaa spectacle bi ma bëgg du am. Mais bi ma ñëwee répétition sax, boo xoolee ba ma ñëw balance avant soirée bi rek, war nga xam ni soirée bi man xamoon naa ni nii lay demee, parce que répétition bi moo liggéey lépp quoi.
Répétition bi moo net quoi. Te amul woon benn jafe-jafe benn instant.
Non, parce que Yàlla dimbali na ma ci kattanam, ku ci mel ni docteur Cheikh Kanté. Yàlla na Yàlla guddal fanam, mooy directeur u port. Seetaanuma benn yoon. Bi événement bi desee 2 mois la ma woo, ma ñëw, mu génnee budget. Ni ma Doudou Ndiaye, man ma lépp luy budget ci répétition yi, ci loo bëgg ci affaire yi def ko, nga ñëw, man maa la ciy dimbali, ndax man maay bàyyi fàllu président Macky Sall, te xam naa sa diggante ak président Macky Sall. Donc loolu moo tax répétition yi awma ci woon benn jafe-jafe, parce que lépp luy moyen vraiment dégagé na ko, teg ko sama loxo, ni ma liggéeyal ak xel mu dal.
Gis na ni xaalis bi moom bëri woon na fa, tubaar fakàlla, macha Allah. Rawatina ak xam naa premier quart bi ak deuxième quart bi bokkul ak troisième quart bi. Li ma naan 5 sur 5, c'est avant, pendant et après, mais saa waa ji noonu la ko defee. En tout cas loolu ni ngi koy wax téléspectateur yi seetaan. Alors Doudou Ndiaye Mbengue, ba nu jógee ci répétition yi, dañuy daal di dem directement ci li nga xamante ni nag mooy bis bi. Mooy nag Bisub événement bi ci boppam.
Bésu
Le jour de l'événement.
Avril.
Le 5 avril.
Avec
Na ñuy ñëw wan tout de suite téléspectateurs yi seetaan, ndaxte nee naa leen 5 sur 5, c'est avant, pendant et après. Donc maintenant ñu noonu nag ñu daal di ñëw ci jour spectacle bi, ci jour événement bi, nu xool Doudou Ndiaye Mbengue naka la yendoo ak maanaam li nga xamante ni mooy ba jour événement bi jotee, nu xool Doudou Ndiaye Mbengue naka la yendoo. C'est parti avec 5 sur 5.
Yaayu Xaadim Mbeng, yaayu ma doon yaay, yaayu ndey buur caatoo. Ajaa ndéegi côté la ñuy wooye sa yaay, Idrissa Sarr la ñuy wooye sa baay, ndey gay côté sa yaay, Marème Mbay la ñuy woowe yaayam, waaye côté gay la ñuy wooye baayam. Caato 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 caat caat oh man caat oh caat loo xam nga baax lay kira baay wuy samba ma samba ndey ne fallooti chéri kaay mi dollar sar la kon naa la caat man caat oh caat xam nga baax wóolu na la, jàmbat naa la. Mbokkum ndey ndey ab sa mbeng ak mbay mbeng, mbokkum ndey jorongom loo di saar caato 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 caat naa la mu caato caat xam nga mu baax billaay dama la wuy dama la ah dama la bëggoo caat chéri boy ni nga ma ñaaw woon naa la mu caat woo mu man
Ñu ngi ziar la ngay tey.
Yaayu Xaadim ay may la.
Yéen
Lay kira baay wuy samba ma samba ndey ne fal lay way chéri ay.
Mbokk yi, ni ngi leen di gërëm, di leen sant. Mais Doudou Ndiaye, sa kër bis bi nii la meloon.
Waaw Sidaat, man gis nga mooy li ma lay wax rek. Ku wàcc sa ànd, beneen ànd boo dem fekk borom toog fa di jaaru. Man awma lu dul samay mbokk, te lii nu def du lu ñuy ut si ci man, dañu am yéene ci man. Moo tax ñoom Ndeye Ndiaye Mbengue, ñoom ñëpp nu bàyyi seen soxla, ñoom Habib Mbaye, ñoom Bassirou Mbengue, vraiment jeewo sama jabaru grand frère bi Amar Seck, vraiment ñoom ñëpp nu jóge ba Tivaouane ñëw fanaan ak man, yendoo ak man, gis nga leen. Donc vraiment lii mbokk rek moo ko mën a.
Ndeysaan, xool leen image yi.
Image yi.
Ngeen gis vraiment te xam ni mbokk rek ay dëgg.
Xoolal ñoom wejji.
Ndeysaan.
Ñoom Maay Géey, suma xoolal sama doom yi, lii ñuy daj, xoolal Ousmane Mbengue. Donc Khadilo, ñoom ñëpp, man daal lii moom nit ku ne war nga ko ñaan Yàlla am ko. Moo gën nga am ay mbokk nu lay daw. Nit Da ngay négocier ak say mbokk, di kaf ak ñoom, di ree ak ñoom, ñoom Asulo, ñoom Jenk mu ndaw, ñoom Assane Mbaye. Vraiment xoolal li ñuy daj ci man. Ñoom Absa Mbaye, ay doomu bàjjan lañu yoo xamee ni ah ñoom Jeyna ba Jum, ñoom Fatkine Jum, ñi ñëpp ngi jóge ba Tivaouane uniquement ngir anniversaire Doudou Ndiaye Mbengue.
5 sur 5 la gars yi wax, te képp kuy célébrité na la leer ni Sidath dina la seet si, rawatina nag suñuy mbokk artistes yi. Alors Doudou Ndiaye Mbengue, ba nu génnee ci yendu bi ba papa ba pare, ah dañu dem fi nga xamante ne nag mooy.
Daj dëpp ga.
Daj dëkk ba daj.
Daj dëpp ga.
Dégg nu mu ko tuddee.
Waaw, ko foofu mooy Théâtre national Daniel Sorano. Defe naa ni ñu ngi nii di dem. Ñi nga sama mbokk yi ni may tëggale.
Image yi tamit da koy wane. 5 sur 5 lépp lay wane.
Dafa mel ni mbër muy dem di bëre ji rek. Ay say waa kër di la tagg. Ñii noo ma gën a jox courage bi, xaw ma woon sax ñoom nii la nu mel ci man. Xoolal sama doom yi di ma wayal, di ma tëggal, di ma feccal.
C'est très joli ça.
Non, ça man sama yaram mësuma am bi anniversaire. Moo tax gërëm naa Yàlla, gërëm naa Yàlla, gërëm naa Yàlla, di ñaanal Yàlla aussi, Yàlla nañ ko yàgg a fekkee tal ak mën. Waaye nag Sidaat, Sorano du ma ko yemale dara, ndax suma baay foofu la nekkoon ba retraite, suma grand frère Mor Kumba fa la nekk. Donc man Théâtre national Daniel Sorano, li ma fay sentir di ko gis moo tax ma ñeme Sorano, moo tax ma gëm Sorano. Donc xanaa damay gërëm rek Yàlla, di gërëmal sama mbokk yépp, di leen ñaanal Yàlla yéene bi nu am ci man ak man yéene bi ma am ci ñoom, Yàlla bu ko Yàlla tas ci barke Seydina Muhammad, barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Kontaan naa trop si daal.
Kontaan nga.
Bég naa la.
Kon nu dellu Sorano wan leen li fa xew, ngeen xam ni maanaam jour événement bi nii la demee. Nu seetaan ko ci 5 sur 5, daal di dikkaat ci plateau bi.
Gaynde.
Well, them skin mama blinds get the blue down south to the young and I'm speed the road, man. And the road for fire, fire burn. Fire, we come ambulance. Don't beat the fiance, the face on
May ma tuuti ma régler sama micro ay. Ye ya ye ye ya ye oye ya ye.
Ibrahima Baay. Ibra Cubaay sa baay.
Alors Doudou Ndiaye Mbengue, génn neen fi nga xamante ni moo di ca balance yi. Ba nu balancé ba noppi, fii dañ lay gunge ci couloir yi, donc dugg ci biir loge bi, toog dallu.
Foofu la cumukaay ne.
Alors kon dañuy dem tout de suite ñëw wan leen loge Doudou Ndiaye Mbengue biir Théâtre national Daniel Sorano ak cumukaay yi fi nga xamante ni moo fa ne. Mbër gàlle laa yoroon fu mu toll nii, Balla Gaye laa yoroon ak ay cumukaayam, ndax émission bi lee maanaam mooy émission bi nga xamante ni heure bu artiste di génn dafay nekk événement, waaye tamit lépp li préparation événement mi préparatif yeeg yëpp dañ koy wane, dañ koy gis ci 5 sur 5, mu nekk affaire bu spécial. Donc Doudou Ndiaye Mbengue ci biir loge Théâtre national Daniel Sorano, c'est parti, nu seetaan ko.
Waaye Fatiha boo tari bu muy jeex nga ne amiin, dooraat beneen loo xam ne lu ma ciy teg, lu ma ciy teg su paree dañ ko def nag addi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que yal na ko Yàlla yokk leer, yal na ko Yàlla fay. Keroog ba jàmm jafe, yal nañu Yàlla teel a wane ak moom. Soo ko ñaanal nag suñuy waajur ñu ñu jógal ba noppi, soo ko ñaanal suñuy sëriñ. Amiin. Bismillah. Loolu ñaan bi yal na ko Yàlla def ci suñu Yonent bu tedd. Keroog bu jàmm jafe, yal na Yàlla teewal leen, yal na Yàlla mujj rafet, yal na Yàlla musal ci gàcce gàcce, yal na fi Yàlla def xéewal. Mbir mi yal na ko door ci bismillah salaam am yegg ci alhamdulilah. Yàlla bu ci am benn tool benn ji am, yal na Yàlla doon suñu. Allahumma salli.
Papa ay suba da ngay def ay suba yaa ngi ci ginnaaw.
Waaw, maa ngi ci sax.
Bu ma ci Baye Fall bi wax nañ la fi ma lay woo.
Waaw, wax ne moom moo tax damay seet fan laay toog. Bu ma woowee rek ma jaar ci saal bi.
Waaw.
Yal na Yàlla diri di spectacle bi.
Amiin. Amiin.
Loo ci wax, loo ci wax, yàlla ko Yàlla jël.
Amiin.
Loo ci yóotu, yàlla ko Yàlla jël. Loo wax mu yàlla neex suñu borom.
Amiin.
Yàlla mi nga xam ne nag lu sot moo ko sottal, yàlla sottal ci mbir yëpp.
Amiin.
Yàlla Yàlla musal ci gàcce googu.
Amiin, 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 amiin. Da nga fekk lépp. Barke Sëriñ Tuubaa. إياك نعبد أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Alors, merci amis téléspectateurs, yéen ñi seetaan Miroir du Sénégal. Fu mu toll nii ni ngi ci jour événement bi. Bu nu fàtte ni 5 sur 5, c'est avant, pendant et après, di wan gars yi wax fa dëgg Yàlla li nga xamante ni mooy la différence. Alors Doudou Ndiaye Mbengue, Colis, fu mu toll nii dañuy dikk nag ci cérémonie bi, lu waral nag bis bi, li waral nag ñëpp bàyyi seen lépp, li waral boobu ba tey nu doon dox mbokk gi, xarit gi, li waral boobu ba léegi ñuy dugg fu ne di génn fu ne, li waral lu ne ni doon wane, waaye tamit rawatina ak cumukaay yi am ci biir. Doudou Ndiaye Mbengue nag, wala dama la bëggoon laaj balaa ñuy dugg ci cérémonie bi, ndax artiste dafa laaj bu préparé dafa war di bien.
Waaw Sidaat, kooku defe naa ni ñëpp la war ñaanlu. Dafa am importance ci doomu aadama parce que ñun dañu juddu fekk ko fi. Loolu rek la, mais Du looy def nit, parce que Yàlla rek moo mën. Wala du lu la nit di def ngay daw, déedéet. Kenn mënul def kenn dara, kenn amul dara, Yàlla rek moo am. Mais Yàlla am na gémmiñ yu barkeel yoo xam ne ni bu nu ñaaneele rek Yàlla nangu. Am na sam benn sëriñ bu mag ku baax ku nekk Tamba. Kilifa la goo xamee ni maanaam duma sax tudd turam, ndax kilifa bu la ñaanalee aussi du da ngay war a tudd turam ci télévision, mais maa ngi koy nuyu de passage. Xëy na moom bu ma ko waxee, bu seetaanee émission bi dina xam ni moom laay waxal, ndax tubar fakal la, amul lu ma defalul ci sama guddi gi, ci côté ñaan, ci côté cangaay, ci jàmm am Sorano bañ a am benn ay. Maa ngi koy gërëm bu baax. Mais am na tamit sama kilifa goo xame ni kooku moom mënuma ko ñàkk bañ a tudd, muy Sëriñ Maodo Sall. Yal na Yàlla guddal fanam. Moom defe naa ni amul lu mu dul def ci Doudou Ndiaye Mbengue, ci sama côté yaram, ci côté ñaan, ci côté bayre, ci côté façon bu ne ma am jàmm, lu ne la may defal ci lu baax, moom ak Cheikh Diop. Donc dama leen di gërëm, di leen ñaanal. Ku ci mel ni Yankoba Diaba, xam nga, il faut que ma gërëm leen, parce que ñooñu nit ku lay ñaanal di jël ay càngaay di la jox te séntuwul ci yow dërëm, kooku mënoo ko fay. Donc am na sax ñoo xamee ni xëy na ni ngi ñaanal Doudou Ndiaye Mbengue te Doudou Ndiaye Mbengue xamu leen. Donc Thierno Arabiyu Diallo bu Tamba, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant. Thierno Arabiyu Diallo Jéeri, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, maa ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, Yàlla wéral sa cër, ndax nitu Yàlla nii lay def. Nitu Yàlla day ñaan Yàlla jàmm, day ñaan jàmm ci réewam, te jàmm jooju ngeen ma doon ñaanal ci bés bi yépp ak lépp gis naa ko. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal seen fan te saxal sama ànd ak yéen. Si daat cumukaay yi ci la.
Cumukaay yi ci la, ku ko wax moo di Doudou Ndiaye Mbengue. Kon bu leen nu fàtte ci cumukaay yi, di bàyyi xel seeni doom yi toog fii di defar ba mu baax, comme ni ñu koy waxee. Kon ni ngi leen di dénkaat suñu bopp, di wax ni wax fa dëgg Yàlla bu leen ni fàtte si ñaan, waaye tamit bu cumukaay yi ñëwee, wax fa dëgg Yàlla na ngeen nu woo nu ñëw cumm ci. Am na ci solo ndax da koy neexal ba mu baax. Doudou Ndiaye, bu nu génnee ci cumukaay yi, loolu lépp ni ngi ci li nga xamante ni moo di bisub cérémonie bi. Doudou Ndiaye, ba cérémonie bi jotee, bis bi ci boppam, lan ban yëg-yëg nga am yow si sa bopp ci bis bi?
Si daat kontaan, ànd ak feeling paaj,